Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, kàddu Ousmane Sonko yëma yëkkati woon bërki démb, moom la yéenekaay bi di Walf Quotidien xëye tey jii di ko càmbar ak di ci def ak njàngat seen xam-xam màcc jëm ci wàllu ko koom, jëm ci contrat yi ne nañ ko xoolaat, waaye te li jëm ci wàllu négociation yi ñu xoolaat ko ak nan lañuy defee ba teg loxo ci patrimoine bâti de l'État, maanaam kër yi état bi moom te ñenn ñi teg ci loxo. Yéenekaay yi Front de Terre bi ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu ko koom, bokk na ci professeur Meissa Babou, mu ne loolu kay jubbanti la jëm ci wàllu exonération fiscale, maanaam ñun beraloon loxo te teguñu ko ci yoon, loolu dafa laaj jubbanti ngir delloowaat alal ji ci réew di Sénégal. Docteur Baba Ba dikkaat ci loi bi joxe sañ-sañ ngir ñu mën a baal ñenn ñi ay impôt ñoomin seen. Mor Gassama, xam-xam màcc jëm ci wàllu koom, mu ne premier ministre bi ak dogal bi mu jël, loolu mënta dàq benn investisseur bu sérieux, maanaam ñi jub te nekk ci jubal, loolu dinañ ci ànd, ndaxte nag ku ab contrat dañ koy seet saytu ko, waaye te impôt dañ koy joxe ci anam yi jaar yoon. Kon investisseur yi jub te jaar yoon, li Sonko di wax mënu leen a déranger. Ki di Mansa Wali wax ci wàllu ki yoon ak li jëm ci wàllu investissement, lan la ci yoon wax. Waaye tamit kii di docteur Abdoulaye Dieye ne li jëm ci wàllu investissement yuy jugee bitim réew, di alal jën ñuy jugee bitim réew di ko dugal ci réew di Sénégal, ñooñu nag contrat yin fas yéene xool, loolu mën na leen a tiital. Li jëm ci code des investissements, lan la wax? Yéeni kaay bi di Walf Quotidien dellusiwaat na ci. Waaye tamit ñu yëngu ci wàllu ko ciment bi di ko jaay ci réew di Sénégal te Sonko joxoñ leen, ñoom tontu nañu ci yéenekaay bi di L'Info. Ñoom ànduñu ak Ousmane Sonko, ndaxte ñeenti usine ciment yooyu le nee na lu toll ci 600 ci milliards ci kopparu CFA ñu ngi koy dugal ci réew di Sénégal, lu toll ci 10,000 doomu Sénégal ña ngay xëy ci ciment bi. Moo tax yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ñiy liggéey ci usine ciment yi ci réew di Sénégal nee nan ñu ngi dugal lu toll ci 600 milliards ci investissement ci réew du Sénégal, 10,000 ci doomu Sénégal ñu ngi cee liggéey. Moo tax yéenekaay groupe Sud Communication bi ne ñi yëngu ci wàllu ciment bi jamono yi ñi ngi ci pression bu tar ginnaaw kàddu Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. Air Sénégal di roplaan gi waa Sénégal moomal seen bopp, bu doon ni ab njanaaw ñu ne mi ngi naaw ay dunqam di ruus. Yéenekaay bi di Le Soleil dellu ci waat ci Air Sénégal ak jamono yi ne ay laafam dëngee wala mu ñàkk dëgër ba dem ci damm, li jëm ci ambition ak ëmm ak nisar yi ñu am ak jafe-jafe yi mu làmbool ak bor bi ñu amee toll ci 131 milliard ci kopparu CFA, ak état bi taxaw gi mu taxaw ngir effacer bor boobile, bu nu xaymaa la mu gàddu toll na ci 71 milliard ci kopparu CFA. Ñetti avion képp la Air Sénégal yor te daka loué, loolu la Soleil wax. Air Sénégal ma ngay xaar jamono yi ñaari Boeing fii ak njeexitalu weeru mars. Ab réunion di waxtaan wan fa seene seq ca primature ci altine ji ngir mën a sauver lii di Air Sénégal gi nguurug Sénégal bëgg a tegaat ci jaww ji. Yéeni kaay bi di enquête ne relance bi ñu bëgg a relancer Air Sénégal ab test la ci nguurug Sénégal, ndaxte Air Sénégal google nguur gu ne jaar na fi ngir dëgëral ay laafam, waaye dafa mel na ay laafam dafa tooy, saa su xëyee rek ji gën a jege rëppeelu. Nguur gi nag suqali gi mu ko bëgg a suqal, yéeni kaay bi di enquête ne loolu ab test la. Coow la am ca Moyen-Orient ci diggante Iran ak États-Unis ak Israël. Coow loolu le ak njëgu pétrole bi ci àddina, yéeni kaay bi di Laas dellu siwaat na ci ne coow loolu bu dakkul ak fi pétrole bi toll ci àddina mën na indil ay jafe-jafe réew yi ci mel ne Sénégal, ndaxte nag ay du yem ci bopp borom. Moo tax ñu war cee jug, rawatina ñam yi bon yi ñuy jaay ci mim réew di Sénégal. Yéeni kaay bi di L'Observateur dikk ci ab rapport bu waa FESAC génnee. Boobu le rapport ay xibaar yi yéemi génn ci. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne ay produits yu périmé yu ñuy jaay ci marché bi, waaye tamit ay produits cosmétiques, maanaam yu ñuy diw ak yooyu, bari na ci yoo xam ne baaxutul ñu ngi ko jaay, waaye tamit ay médicaments yoo xam ne ay faux médicaments lan da leen a falsifié. Loolu nag sénégalais yi xamuñu ci lu bari, bari na ci ñi koy jënd xamuñu ko, di ko jariñoo, di ko def seen yaram, mu mën leen a jural ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram. Te loolu lépp li ko indi mooy système bi moo baaxul, maanaam réew mi rido mayga la, lu ne moo fiy dugg, maanaam ba kër ak dugg. Loolu di dugg ci réew mi nag te baaxul, mën noonu indil ay jafe-jafe ci produit bon yooyu la ñuy jënd di ko jariñoo. Li ko indi, yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne du lenn lu dul ñàkk gi nekkee ci mim réew di Sénégal. Moo tax gars yi ku mu ne ci ñun du xool lu baax ci moom, waaye day xool nu mu yombee rek mu jëndee ko ko, te dañuy faral di wax naan lu yomb ba mu ëpp baaxul. Ñaari xale yi réeroon ñu fekk leen ci oto, kenn ki mujj ñàkk bakkanam ginnaaw 3 fan yu mu def ci ab oto ñu koy wër. Yéenekaay bi di Libération dellusiwaat na ci ca Kër Mbay Fall ak xale boobule lan moo ko faat ak xale yooyu le lan moo leen dugaloon ci oto bi. Ginnaaw ba mbir mi amee ci xale bu am 4 at, kenn ki am 5 at, am na ab sëriñ buñ ci jàppoon, moom sëñ bi puy. Ginnaaw ba nu ko dégloo bàyyi ko, ñenn ci ña ko doon fitnaal ca koñ ba Daan ko jiñ faatu xale yooyu le, ñooñ dal leen a tegoon loxo. Waaye mbir moom le dellusiwaat na ginnaaw plainte bi maître Issa Diaw dugal. Maître Issa Diaw di fàttali ni moom mooy avocat njabootu xale yooyu le. Te la procureur jël dogal woowaat si sëñ bi naan Lamine Badara Pouy alxamis ji déglu ko ca mbir ma. Ginnaaw bi ñu ko jàppee bi njëkk bàyyi ko, tey jii déglu nañ ko, waaye mujj nañ kaa téye. Lan koy toppee nag mooy fëkk ay doomu jàmbur, tëj leen rap. Yemuñu ci lan koy toppee, ibbi nañ ab information judiciaire di ko jiiñ naan dafa fëkk xale ya, teg ci fat leen, yemu ca faat leen. Te lañ njort ni moom moo ko indi du lenn lu dul mbiri njabar moo tax ñu faat xale boobule, ndaxte anam ngeen ko fekkee jàpp na ni na mu faatoo du Yàlla rek moo dikk, waaye doo doon njort ni loxoy Sëriñ Puy googile génnul ci faatu xale boobule, ndaxte dañ cee njort ay mbiri sacrifice ak njabar ak ñoomin seen.